Ami internet Dakar Live, nuyu nañ leen, dal leen ak jàmm seen xew-xew du jour. Tey nag actualité people lañ leen di indil, di leen xamal ne Dieynaba Baldé mi nga xamante ne ni ñu ngi ko ràññee woon ci compétition bi doon am fële ca Télé Futurs Médias te nekk seen Petit Gallé, moom mi leen nga xamante ne nii moom moo doon toppee kii di Mamadou Diop Iseg détournement de mineur suivi de grossesse. Boobee grossesse sax mujj na cee accoucher benn doom bu góor ci benn clinique de la place bu nekk file ci réewum Sénégal tey jii si 4 avril bi. Ginnaaw bi nga xamee ne ni moom mi di Mamadou Diop dafa bañoon refus de paternité boobu, avocat am di ñu xamal ne moom mi di Mamadou Diop nangu na ko ginnaaw bi ñu bëggee woon def test yooyu en cours bi mu nekkee woon ci grossesse bi, te ñu ne woon sax dañuy xaar ba mu am doom. Avocat Mamadou Diop bu bees bi lee di ñu xamal ne Mamadou Diop nangu na boobee grossesse nga xamante ne ni kii di Dieynaba Baldé moo ko amoon te mujjee am doom tey jile ci 4 avril bi. Mu doon nag information en exclusivité ngeen koy am file ci Dakar Live. Lépp loo xamante ne ni wundu na boobu procès ba xam Mamadou Diop nangu na boobee grossesse ak doom ji nga xamante ne ni mujj na koo am mu nekk doom bu góor, wala sax li nga xamante ne ni moom la avocat am wax moom Mamadou Diop du ko dëggal, da dafay continuer di bañ boobee grossesse ak lépp lu ko undu di ngeen ko am file ci Dakar Live. Mbokk yi, mbégte ak bànneex la ñu am toujours di leen indil les informations en temps réel.